Ci sarti jaay, li ngay jaay da nga koy moom, wala boog nga am ca ndigal. Ñaar yooyu mën naa nekk. Mën naa laa jox sama téléphone ne la jaayal ma, subaa yow moomoo, waaye da nga am ndigalul kii moom. Wala boog nga yor sa téléphone bopp di ko jaay. Waaye dëgganul nag nga taxaw ca marché ba, nga ne yow yoroo benn matériel, nga seen Sëñ Fàllu muy ñëw, nga ne ko loo bëggoon iPhone nangam, mun la waaw, leer la bi mu ci bëgg, bu bees bi wala buy def nangam, leer la ba juboo. Xëy na yow ci sa xel xam nga iPhone bi fi mu toll ci marché bi, nga ne ko nangam la, 1 million 200 la, fekk yow xam nga ne 1 million lay jar. Waxaale ba njaay mi fasu te yow amugoo iPhone bi, kooku dëgganu, ndax yow yaa ngi koy jaay dara ba mbir mi fasu te yow li nga koy jaay nekkagut loo moom, kooku moom kooku dëgganu. Moo tax kooku dañ koy dugal ci la hadis bi yonent bi alayhi salaatu salaam la ko saxaaba waxoon, ne ko léeg-léeg nit day ñëw sama place laaj ma dara loo xam ne awma ko, waaye nag mën naa ko wut jaay ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bul jaay daal loo xam ne amugoo ko, loo xam ne moomugoo ko. Laa tabi maa laysa indaka. Moo tax loolu moom loolu dëgganut. Xëy na nag bu fekkoon ne sëñ Fallou ñëw na ne la iPhone 16 laa soxla, nga ne ko waaw mën naa la ko wutal de, waaw mën naa la ko wutal ba mu ñëw de, nga ne ko waa baax na, nga ne ko toogal fii, nga dem ca ka koy jaay nga ràng ko ci moom, waxaale moom bu juba, moo xam da nga koo jënd, moo xam da nga ne ko daal dama cee bëgg a wut dara ba mu nangul la loolu. Man ngaa ñëw sëñ Fallou xool ngeen waxaale ba juboo, nga kii nga dem jël sa, ndax su boobaa yow am nga ndigalul ka ko moom.
Macha Allah.
Amaa nag moomoo amoo ndigalul ko moom, kooku su boobaa moom loolu dëggalul sëñ Fallou.
Tabaarakallah sëñ Aliou Badara ci leeral gu am solo ko ci laaju mbokk moom. Mbokk mi day laaj sëñ Aliou Badara ne dafa am lu ñuy wax tàncug baat.